Salaamaaleykum, man la Kardiata, dellu si waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Nañu tàmbali. Tey nag pasta bu neex laa leen indil, boo xam ne bii sauce tomate lañ koy toggee ak viande hachée. Day am ay fromage tamit. Balaa ma doon tàmbali togg viande hachée bi, dama def ci poêle bi tuuti dawlin, lu tolloog kudd bu magu dawlin bi ñuy lekkee. Léegi nag dama koy togg ba mu ñor. Léegi ma def ci épices yi ngeen di gis nii. Maa ngi leen koy won léegi ci écran bi, te dinaa leen ko bindal ci description box bi, te dinaa fa def tamit mesure yi ma utiliser tey. Fekkee yow amoo sama épices yi may utiliser, mën nga utiliser épices yoo bëgge rek. Def naa ci laaj bu mokk bi, moom ngeen gis noonu ma def ko ci. Am naa poivron vert, jaune, rouge ak oignon vert. Dama ko dagg-dagg yu sew, moom laa ci def nii. Léegi dañ ciy def suñu fromage à tartiner wala ñu ni cream cheese, moom laa ciy def nii. Léegi ñu jaxase waat yépp. Léegi dañ ciy def suñu herbe yi ak tuuti suukar. Maa ngi ñëw won leen ko léegi ci écran bi. Comme li ma leen wax sànk rek, dinaa leen ko bindal yépp ci description box bi ndax mu gën a yomb ci yéen. Man nag sama soosu tamaate bi ma am tey maa ko defar, waaye bu la neexee nga jënd yi ñuy jaay ci supermarché yi, nga defaree ko sa pasta. Léegi def nañ ci suñu soosu tamaate. Dinaa leen wax ñaata laa ci def tamit, dinaa ko bind ci description box bi. 2 kopp la. Léegi fromage bi nii ma leen won nag, fekkee amu leen ko, mun ngeen ko ci bañ a def. Te dañ ciy def suñu crème fraîche bi tamit tuuti rek. Crème fraîche bi laa leen di won nii, waaye ça dépend yow fi nga nekk, mën na nekk beneen façon foofu. Léegi nag baxaloon naa sama pasta bi ba pare, moom laa ciy def nii. Pasta bi dafa gaaw te dafa neex, surtout boo amee ay xale nag moom dinañ ko enjoy. Léegi dañ ciy def suñu fromage mozzarella bu ñu dagg bi. Bu la neexee nga gratter ko, te bu la neexee tam nga def ci lu ëpp li may def, ndax man bugguma ci woon def fromage bu bari. Bi ma ci defee fromage ba pare, dama ko dugal ci four bi, taal ci kaw, bàyyi ko fa 5 minutes, ma génnee ko. Pasta baa ngi nii, gaaw na te yomb na te neex na. Bëgg naa na ngeen essayer pasta bi. Te leen jaajëfal ci seen temps bi ngeen jël tey seetaan vidéo bi. Bu leen di fàtte di partager, di like, di abonné. Ba beneen yoon fii ci Kardiata's Kitchen ak beneen recette. Jaa ngeen jëf.